Salaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Ah, di leen wax ni Kaay Ndogu bi dañ ko def te Yàlla rek tax, ndax dañuy dox, dañuy def te Yàlla rek moo tax. Bëgguñu dem, bëgguñu kenn dem fenn di ñu yóbbu wala di wax loo
Waaw, ginnaaw bi ma leen nuyoo, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di am mbégte ak contentement di teew fii parce que initiative bu rafet la. Ay jeunes lañ te bu leen neexoon ñu woote leneen, waaye def te Yàlla tax, Kaay Ndogu, loolu lu rafet la. Te ñun ci lu rafet rek la ñuy dox, ndax yonent bi daana bëgg kuy def lu rafet. Moo tax macha Allah rabbi ñu yàgg suñuy teeb ñëw bo wuy si leen parce que sama rakk ci la bokk. Macha Allah, moo tax ma ne naa ñëw ànd ak sama gars yi ñëw def acte de présence.
Ban relation la am Mouhamed Alla tey, ko xam-xam ko ci tagg yonent bi ak tiktokeur yi?
Waaw, dégguma nga ne.
Relation bi nga xam ni am nga ko ak tiktokeur, ndax tey ku la xam-xam la ci tagg yonent bi, c'est différemment ak li nga xam ne mooy tiktokeur ak acteur.
Waaw, parce que TikTok dafa nekk application boo xam ne yàggul, waaye dafa joué ci carrière ñi nga xam ne dañuy def art. Suñu waxee art nag lépp la, du way kase. Macha Allah, boo seetloo da ngay def sa son, tiktokeur yi ñoo koy challenge, te buñ ko challenge day percé, nekk loo xam ne day wër àdduna. Kon nag ñoom mënuñoo dem sans ñun, ñun aussi mënuñoo dem sans ñoom. Loolu moo tax lépp lu ñu jàpp ñu bàyyi ko ñëw wuy si la, parce que suñuy nawle lañ, ndax ay nit yu baax lañu. Te it koo ci jox sa son bu ko si bare nga xam ni que TikTok mënul ñàkk ci milieu art. Loolu.
Benn instant nag Mouhamed Alla Diop daal di téye rumeur yi ci côté vie célibataire bi nga xam ne génn na ci ak vie mariée bi. Ba rumeur yi bari woon côté sa côté ak li nga fekk ngay dugg sa première mariage, loolu lan la looloon la def?
Waaw, defuma dara, sant Yàlla la rek, parce que àdduna moo tëddee noonu. Te dañoo nekk ci dëkk boo xam ne mooy muy Sénégal, dafa nekk dëkk bu naqaree waxee. Te ku ci nekk bu gisee benn affaire rek, ni mu ko xalaatee rek noonu la koy waxee. Moo tax dañuy xam rek bàyyi ñun ñu def li ñu def, ñun terew ñu nekk suñu yoon di ci concentré wu. Sant Yàlla rek la daal. Sant Yàlla.
Impact ak sa jabar, parce que boo xoolee moom nekkul Sénégal, mi ngi à l'extérieur. Ba pare rumeur yi bari woon ci côté ba ñu bëri sax doon nañ wax que si diggante ak ki nga xam mooy bébé Eva, trahison dafa am seen diggante parce que vous étiez ensemble.
Non, loolu du débat bu ma fi indi nag, soxna si, nga baal ma bu baax, parce que damaa ñëw ci ndog yi te bëgguma dugg ci débat boo xam ne day xaw a génn ci champs yi, ndax ci weeru koor lañ nekk, ci baalante àq, te bëgguma di dugg ci ay yoo xam ne damay tudd ay tur wala leneen ak leneen ak leneen muy nduru jëw. Sama koor gi doo ko yàq.
Mohamed, tey ban gis-gis nga am si critique yi nga xamante ne ñi ngi koy def à travers TikTok? Bu demee bañ naan dañ ko war a bannir parce que amul importance ci réew mi, ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat boobu mooy que man d'accord ma, parce que loo gis muy TikTok ak réseau bu mu mën a doon, am na lu baax, am na lu bon. Muy ki, muy ustaas beeg, muy imam beeg, muy fecckat beeg, foo gis am na ci ñoo xam ne dañu ñëw pour saboter, mais am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci liggéey, liggéey bu pertinent, liggéey bu am solo. Am na ñoo xam ne seen compte ñu ngi ci jaar di def ay ndibal. Lii dafa rafet, te lii tey dana leen bu TikTok am woon xëy na peut-être dajale xale yu mel ne du yomb. Kon initiative bu rafet la, nañ leen di encourager, moo gën ñu décourager loo xale yi. Loolu lu rafet la. TikTok buñ ko banniree, ku ko def deful lu baax, ndax ñi ñaa ngi ci jariñu. Des fois nga bëgg a véhiculer sa message te ci diine la jëm, te amoo foo koy defee fu dul TikTok, parce que xale yi seetaan tuñ télé, ñëpp ñu ngi ci plateforme digitale yi. Nañu may jàmm.
Mais su demee Mouhamed bañ toll foo xamante ne dañ naan TikTok bi day rey nit, des fois nga gis benn sëriñ génn ne ku moytuwul TikTok da ngay dee, dee yi dañoo bëri, ñi si dee dañoo bëri. Yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk biir TikTok am ci ay mbokk comme sa frère mi ngi ci di ci yëngu, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Waaw, man loolu gëw ma ko, parce que nit ki moom bu la Yàlla appelé sa bakkan nga war a dee da ngay dee. Man gëw ma ay nii lii wala rey. Yàlla mi la sàkkal boppam ba tàmmal lu métier, jaarale la ci def sa bopp ba nga war a mën a def TikTok ba am ay nombre d'abonnés, moom mooy ki lay sàmm. Boo waree dee da ngay dee. Du ay cadre ay dëkk ci TikTok moo la war a rey. Loolu man du wax bu ma gëm franchement. Saa yi bu ma bëggee génn TikTok damay génn TikTok. Sama rakk bu bëggee génn dama naa ko génnal.
Ahmed, après cette émission 7TV, tu as été trop lancé sur réseaux sociaux yi à travers bi ñu la waxee tànnal clip, nga tànn ay woykat ñoo xam ne yow li ngay def ñoom defuñu ko. Ñu bëri si réseau yi critiqué nañ la ne la yow waroon nga tànn ñeneen ñoo xam ne ay jàngkat lañ. Lu tax nga tàng ay woykat?
Parce que man woykat laa.
Mais tàggat yonent bi.
Non, tàggat yonent bi loolu à part la. Maanaam mi li ñuy wax way ak tagg yonent bi bokkul. Boo ma déglu rek dinaa ñëw. Waykat mooy que man artiste la, art dafay daw ci sama yaram, te damaa jaar ci musique, te lépp loo xam ne fi tasu rek nii rek c'est de la musique. Comprendre nga? Nekkul loo xam ni da nga koy jël bële ba ko jëlee ci sens boo xam ne sens négatif la, parce que ni ma waxee loolu mooy que man ñëpp laay déglu, te wax bi dama koy waxaat.
Parce que mi ngi mel ni jànkatu xasaayit bu ne damay déglu Wally Seck, damay déglu Youssou.
Waaw, loolu ñoom la engagé.
Mais ab jànkatu xasaayit, est-ce que war nañ wax tànnal musique, tànnal yan woy ngay gën a woy?
Non, waxul tànnal yan way nga gën a woy. Daf ma ne yan waykat ngay faral di déglu seeni son. Ma ne ko man maa ko précisé ne ko musique wala ñi ma bokkal milieu, mënu ma ci musique bi ma lim ay tur. Ma ne ko Momo Dieng, Wally Seck ak Kumba Gawlo.
Da ngay déglu musique yow?
Waaw.
Am na ci réseau yi.
Dama koy déglu bu baax.
Tôt ou tard di nga woy musique kon yow ba.
Non, du ma ko mës a way. Su ma dëpp woon ba heure bi du tey laay dëpp, ndax yonent bi defal na ma teraanga, maa ngi dawal oto, am naa kër, Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Kon bu ma dëpp ba tey du tey laa dëpp.
Artiste ngay def solo ni artiste ngay solo.
Waaw, mais parce que man je suis un artiste. Xam nga la mooy artiste? Jaañ naar mooy quelqu'un qui est complet. Loolu mooy artiste. Yaa ngi may dégg? Voilà, te man néew ma tubaab dana seul talent ne suffit pas. Du ay way kese moom moo tax artiste war a complet. Man dama nekk di tagg yonent bi, mais au temps moderne, parce que damaa jàng école, jógee ci cours yi, dagg lépp nga damay jaay samay kayeeg, jaay samay bic, di tagg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ma ñëw tombé au 21e siècle, xale yëpp bëgg tendance, muy solu ak yeneen ak yeneen. Bu dul dara, man damaa yàgg bëgg mode bi may jàng école. Lii ci man la bokk, te damay sol lu yiw loo xam ne foo ma woo instant boo ma joxoon micro ma ne der tagg yonent bi, ndax li ma sol mën naa tagg yonent bi, ndax mën naa julli.
Kon doo mës a riitambale?
Ci àddina du am.
Mës a sabar?
Bu ma dee ritambale day ci yonent bi laa koy ritambale moom mu saf te neex.
Envoyé na ma benn vidéo.
Loolu moom la.
Yow ak Awa.
Jërë ngeen jëf. Maa ngi leen di bëgg baax a baax, maa ngi leen di bëgg baax waay. Jaajëf, jaajëf.